Audu billahi bismillahi inna waliyallah. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci leeralu Qurratul Ayni, téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Xaadimu Rasul, ni nu ko baaxoo defeek yéen, di ko ànd ak waa Asna Xadim TV ci njiital Sëriñ Fallou Gueye. Kon ñi ngi yemoon ci buntum ñaareel bi, te mooy bi jëm ci wàllu tawxiid, wéetal Yàlla sunu borom. Ñu fas yéene ñëw tey ci buntu bi nga xam ne moo ci topp, muy buntu Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadur Rasulullah, sayyiduna Muhammadun, jaamu bi Yàlla tey ndawam lu mu yónni ci mbindeef yépp. Lu mu wax Yàllaa ko ko waxloo, lu mu def moo ko ko defloo. Ku ci weddi dara lu tuuti tuuti ab yéefar la, ku ci wàññi dara lu tuuti tuuti wala mu yokk ko ci ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Li mu ko yónni nag moo di nanu ko jaamu. Li nu koy jaamoo itam julli juróom moo ci gën a far. Julli juróom nag bokk na ci li koy tax a baax ak laab gu mat ci sa yaram ak ci say sër ak ci sa barab bi ngay taxaw di julli. Xeeti laab yi itam la ca gën a far moo di sangu farata ci ku mu war. Mu kàllaf mu ne war na bu defee luy waral sangu balaa julli mu sangu. Ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te telewu ko ab saay-saay la bu bon te matul seere ci dara, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Lii waral cangaay nag ñeenti yëf la. La ci njëkk moo di mani yu mu génn te ànd ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal, te mu génn ci buntu xawray mukallaf mu góor wala mu jigéen ci ay nelaw wala ak yeewu, moo xam day nelaw wala mu yeewu. Kuy nelaw ba yeewu gis mani yu ci ay sërëm te yëgul ba muy génn itam dana sangu, te it dana baamu julli gu mu julli woon gannaaw bu mu yeewoo. Kuy nelaw ba yeewu gis ay toy toy ci yaramam wala ay sërëm te wóoru ko mani yu la wala déet, dana sangu. Ñaareel ba, mu kàllaf mu góor ak mu jigéen bu ñu booloo, booloo nag mooy séq ab sëy, sangu war na leen ñoom ñaar ñépp bu seen mani yu génnee ak bu génnul. Bu dee ñaari gone sopp nañu ñu sangu. Bu dee mu kàllaf ak gone, mu kàllaf ma sangu war na ko bu dee góor. Bu dee jigéen nag du ko war bu génnewul mani yu. Gone ga sopp nañu mu sangu. Ñetteel ba, jigéen ju gis baaxam, moom la ñuy wax reegal, lu deret ja tuuti tuuti sangu war na ko. Ñeenteel ba, ku wasin doonte doom ja amuli toy toy, àndul ak dara ci deret, àndul ak dara ci deret itam du tee sangu war na ko. Ana noo koy defee nag? Da ngay wut ndox mu sell moo xam ne melowa ak caf ko ga ak xet ga dara soppiku wu ca. Nga toog fi barab bu suturlu te laab, jublu xibla, wax bismillahi Raxas sa loxom ndeyjoor ba ca sa takku jara. Takku jara nag mooy fi ngay takk montar rek. Ñetti yoon nga koy def, ñetti yoon nga koy raxas. Raxas sa loxob càmmooy noonu. Raxas sobe si taq, maanaam sobe su taq ci sa yaram. Raxas sa awra ba mu set. Te booy raxas sa awra nga wax ci sam xel ne fas na ma yéenee sangu farata ngir Yàlla. Nga jàpp njàppum benn benn, loolu moo di cër bu ne nga raxas ko benn yoon. Waaye bala ngaa raxas say tànk dangay nig ba sangu ba noppi. Nga dellu tooyal sa ñaari loxo, teg ko ci sa doq, bomb sa kawaru bopp mu wut si sab jë ba lépp tooy. Nga raxas sa bopp ñetti yoon, te yoon wu ne na lépp daj. Nga raxas sa noppum ndeyjoor biir ak biti, raxas sa noppub càmmooy noonu yi. Raxas sa doq ba mu wër, raxas sa wetuk ndeyjoor dale ko ci sa conco ba ci sa bëtuwoom, raxas sa wetuk càmmooy noonu yi. Raxas sa yeelum ndeyjoor ba ci sa waq, raxas sa yeelub càmmooy noonu. Raxas sa gannaaw ba mu daj, raxas sa dënn, raxas sa biir, doora raxas sa ñaari tànk ya nga waroon a raxas ci njàpp ma. Bu dee cangaayul ajjuma, tànk ya danga leen di raxasaale ca njàpp ma, waaye doo leen mujje. Cangaayu ajjuma nag mooy dañoo sopp ajjuma bala ngaa julli ji nga sangu ni ñuy sangoo farata, loolu lu ñu sopp la. Moo tax mu ne bu fekkee cangaayul ajjuma ngay sangu, nga xam ne du cangaayul farata gi, maanaam du janaba, booy jàpp da ngay raxasaale say tànk ca njàpp ma, waaye doo bàyyi ba sangu ba noppi. Cangaayul janaba nag mën naa wuutu cangaayul ajjuma ak njàpp ma lépp suñu ko ca yéenewaale. Faratay sangu juróom la. La ci njëkk moo di wax ci sam xel ne fas na ma yéene sangu farata, mooy yéene ji munta ñàkk, farata la. Ñaareel ba moo di jokkale cër ya nañu la ko waxe. Ñetteel ba moo di nga matale mboolem yaram wa akum ndox, fenn bañ a des. Ñeenteel ba moo di nga ragg ko ci sa loxo wala laneen loo ko mën a ragge, ndegam mënoo ko ci sa loxo. Juróomeel ba moo di nga tooyal kawar ga ba ndox ma dugg ko, ba der wa mu sax tooy, maanaam sa deru bopp lañ bëgg mu tooy. Bu dee ko amee ay létt, su létt ya teewul ndox ma mën a dugg kawar ga, kon du ko firi. Bu tee mu mën koo dugg nag, kon dana ko firi te tooyal ko ba ca der wa mu sax. Sunna ye itam juróom la. La ci njëkk moo di njëkk a raxas say loxo ba ci sa takku jara. Waxoon naa ne mooy fi ngay takk montar booy tàmbali. Ñaareel ba galax ndiku, ñetteel ba sarax ndiku, ñeenteel ba fiiru, juróomeel ba masaa sa bën bëni nopp te bañ a sotti ndox ma ba mu dugg ca. Booy masaa sa bën bëni nopp, dañoo bëgg rek nga tooyal say loxo rek, dugal sa loxo noonu. Masaa mooy laal, loolu lañ ci jublu, waaye bëgguñu ngay jël ndox mi di ko ci dugal nag, ndax loolu baaxul ci ab dégg. Say poqtaan ak sa ruqi yaram ak ras-ras ya na nga leen toppatoo bu fenn des. Kon mel na ne foofu yi ab yemukaay la, ñu yamandi fi ba baneen yoon. Yàlla na nu Yàlla defal ak dégg akuk topp akuk jariñu. Yàlla na nu Yàlla fayal Sëriñ Souhaïbou Mbacké nu Xaadimul Rasuul lu gën ci lu masa fay ku muy liggéeyloo ci toolub lislaam bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.